Amul ku may tere.
Ñooy toj, ñooy toj, ñooy toj. Saga sa ndey, paja ci kan li kare bi laaj lo ciy dee, yow lo ciy dee. Ñooy toj, ñooy toj, ñooy toj, ñooy toj.
Def sera bientôt destination. Jar nga may laajte lu may def, mën a ñàkk tel ma ces questions. La nga buuri lépp lu fi nëbb laay fay ñu leen di ruux naa leen pikko.
Ñu bëgg a dee di leen classe bu ñu gëm loo ne dis du rey aas tegal sa kër ma ñaf ci ay pik même bu sang di daw ñu jël pee.
Ne ko sama peel xaju si ñoom, damay gas sula sa saat yow si bo nelaw samay daaj fanaan ci cons.
Yaa kuy tàkkandoo nga dégg tàcc tàcc yëfu góor amul defal ndànk ragu bandi la foo jekku dóor doole.
Ci cons nee dañu siiru ma gën la muus ñee wu ñu door dëkkee di njoos su may rosi rappeur faaw nga dégg cas cas nekk ci caga ci bépp boor maa raw bas ay mbaba rek ma dëkk di door foo jaar ni booy di nga dégg pour man maay
Wëndeelu mbaay mbaay, wëndeelu mbaay mbaay, arrivé bitch. Waaw, talent bu saay saay fula bu jaay Dakar laa indi, you know. Wëndeelu mbaay mbaay, wëndeelu mbaay mbaay, arrivé bitch.
Go wëndeelu nga ba mi dal Texaco effectif come on seen MC laay takkal bin bin fi ma leen tee dafa tàng ñuy si.
No, wëndeelu mbaay mbaay, wëndeelu mbaay mbaay, arrivé bitch. Waaw, ma pare ci yéen seen gam dina mel ay cas contact, you know. Wëndeelu mbaay mbaay, wëndeelu mbaay mbaay, arrivé bitch. Waaw, bi ngeen di wër seen papa ba yegg stade man ngeen gis, you know. Wëndeelu mbaay mbaay, wëndeelu mbaay mbaay, arrivé bitch. Waaw, ñoo di bandi ba dugg sama gërë boy laala.
Langa buuri buuri langa lépp lu fi nëbboon su feeñee def fi semaana, mais c'est normal ndax maay seen papa am talent ma sañcee ci mën rabala langa buuri.
Karo kaar kaaru authentique ci aja xaar bi li ma yoro diis xajul foofu bal ma jël sa xaar bi tontu du forox wax ko booy déggul li si xaar bi booy fi toog di saf ndey gay xëy di ñor di balla mën nga ma tooñ ba ñëpp yëg ko xëy di xaar ma ba.
Ani turki jam dëkk leen di xew man ñoo diw ma king bi de dam ko tal jël nga de avance su bayfal sa ndong bi doo laa suuf noo def di nga ma jàll li nga bëgg a dégg sama flow dafa nooy sama rap dëgërul dafa ko sama poids.
Ku dóor doole dafay jeex xel bu sell doon fa poids lourd ma sere la pataka dox sa gàddu yóbbu ñëpp ardo oto boy.
Dafa nooy sama rap dëgërul dafa ko sama poids dafa net natt lépp teg seen biir tere maa nekk capitaine yor.
Boy yi du niveau boy bi laa du niveau ket ket ku teg ma kat leen ci pet xam nga da nga caga dama yore ji ko si kat ku ci bëgg a dugg na nga yore njëgu ticket ma saaga seen ay ba dégg ku fi saqat ma teppi taf yëpp tey la ko si gat maay fay waa ma.
Maa nekk capitaine yor ji koy siket bu leen ci pet nga teg ma teg nga pel fis ma ne tet e Omar design boy taala ma lamp yi ma iri fi MC boy kataat fi jagi maytul ma sayra de confiné tamit bu coow di jibe ma.
Ni yow jàll cap moom ñaaw mooy talent wam ba melul ni kemtaan ba rab sinoo ci mbedd la lekku di lekk sa à part si bu ma kenn ñoo di gaan dama yaa ngi tamante seen biir dina saf sàpp ni mbaxalu law bee tax leen tamaaki bin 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 def leen ndànk ci kii bin bu la jafee ba.
Jibe ma katande jangi jikkoy xaanjo dañ di ndaate man dem leen jéetu ngeen nekk al toppe dañ may soow ma leen di laa kon bul coow lépp fi la fekk baax ten bi dafa dégg ma root rootaale boole ma jaay ma lu ma saf de tëdde seen xel yi daal ne faa fii mi ngi mool fii mi ngi baax. Nee nañ da mool tamay dem géej lu leen ci dugal du la ci génn roi di Bawol reñaale te jox ma samay bukka wax ma kamo ca pel mafia bu dëggal sa contestant.
Bàyyi leen belek belek rap la ñu wax.